Làmb Franc du la daane da ngay bàyyi làmb doo ko kii ñemewul bàyyi làmb. Da koy bëre ba ñiit làmb ji doo ko dem.
Waaw.
Waaw. Déglu xaar même rek ma ñëw.
Kenn ko ñett.
Ndey Kumba kii ñun dañ ko yor à bas âge. Mu judd ci suñu loxo ju fekkee ngénteem. Jusqu'à présent mu ta taxale ko ñun ci biir Pikine. Fi mu jàngee làmb jàng bu ës la ko jàng. Bu miti man li may wax lu ma mën a waat la. Écurie Pikine mbooloo la génnee. Jaar fa ci jaar bu metti jóge fa dem ci
Bul faale.
Eumeu Sène.
Bul faale Tyson.
Kii Pap non Baboy Alpulaar ànd ak moom dem foofu.
Ok.
Jóge fa quitté Tyson récupéré ko. Kii bi ko Tyson récupéré moo tax bëri Tyson. Fuuf mokk na rumbax bi muy dem ci Tyson. Matal na sëkk bi muy dem ci Tyson. Dafa bëri mbapat ba mbapat jeex ci moom. Ci sama kanam may tëgg mbapat jak saaw guy ga mu fa ñëw di ànd ak Farba Ngom. Ngeen di yor bi rek. Mu yor sa cimikaay nga fay taxaw loolu maa ko fekke. Nga fay jël ñaari saaku ceeb. Ak ñoom Sitor. Ak nijaayu Sita. Dëgg fi waxe ba. Jak saaw guy ga. Jóge foofu équipe nationale récupéré ko. Muy ànd ak équipe nationale di bëri ji fii ba Niger ñaamee. Jóge ci loolu nekk ci biir arène bi moroom yi mu doon bëri ndool yëpp dañoo naax saay. Ñi mu doon bëri yëpp amul kenn ku ci bokkati ci làmb. Mu nekk jusqu'à présent ci kii boo ko yokkatul 5 ans mën na ko bëriwaat ndax làmb li tax nga di ko mën a bëriwaat Double Less bëri na ba ab ëppal 60 ans. Mbaye Guèye noonu. Léegi la ñu taxaw di génn ay archive naan ay 25 ans. 25 ans bu yàq boppam mënatoo bëre. Mais 25 ans bu téye boppam.
45 ans.
45 ans bu téye boppam correct. Fowuloo téye sa bopp di takk ngemb gëm làmb gëm xaalis. Kenn mënu laa mënoo bàyyi loo làmb. Amul. Ñii ay mbëru mbapat lañu. Kii boo ko joxoon tey fi mu ne ci année bi ñetti combat du koy jël. Def ci poosam. Man jël naa ñaari combat kii mooy sama seede. Dut Bakka numéro 2 stade Yéli Manel Diourbel. Jël daaw de Bori Patar stade Lamine Gueye Kaolack. Bëri kii samedi dem bëri kii dimanche. Te bi may dem sëriñ gisuma. Suñu ruq ca xàmb ya dafa amoon 200 000 butéel yu fa ne yoo xam ne Pape Diop Boston moo ko doon bëri mu desal ay saafara bu teg ko fa. Su ma ñëwee damay teg sama saak yëngal ba mu fuur ma dolli ndox teg. Ba mu mat 15 butéel ma dugg ci sama biir saak mi ngi di taxaw.
Waaw.
War nga dem laaj ko Max Mbergane wala dëggal.
Waaw.
Jël yóbbu bëre restant bi 10 5 yi ma bëre ji ko Diourbel 5 yi ma bëre ji ko Kaolack.
Waaw. Desal 5.
Franc reene.
Lamb.
Ma reene.
Non c'est vrai lamb sa waay. Lamb dafa am foo xam boo fa tolloo léegi liggéey bëri mbapat la. Bu ñu jël lamb ji exagéré ko dafa am xam nga ñan ñooy jël lamb exagéré ko mooy ba yi bëri deuxième combat ak troisième combat. Moo demee ba gis 80 millions miir nga. Bu ñu lekkati sa xaalis waaye ngay rey sa bopp. Gis naa fi benn booy bu ñu teppi gàllaaj génn ci calendrier.
Loolu moom maa ko teppi jox ko Père Max.
Mais sawaay xam nga lu wuyu ma dégg naa ngay wax Edouard Jinne joox ay kii ñu gaa yi li dégg mel ni ay jinne ngay àndal.
Waaw. Maa ko daal di jox.
Dañoo bëre bay bëgg a dee te fii nga bëgg agsi agsi wuñ fa. Du déglu ma rek may ma rek ma ñëw. May ma rek ma ñëw. Ay champion lañ yoo xam ne si Joal Fadiouth lañ jógee. Man xam naa Joal Fadiouth bu baax ay ndaanaan a fa ne. Waaye lu ñu ànd ànd yow te amoo doole du ñu dem de. Doo gis dara. Wut doole. Man li ma lay conseil li may wax kii laa lay wax. Porte bi nga dugg neex na. Yàlla na ci yàlla def jàmm ak taw féex nga am jàmm ak salaam. Man mbër laay àndal. Man damay far. Biir Pikine ku muy bëri damay far. Waaye nag du ma xarab ku nekk feneen.
Dëgg la.
Man boo tuddee mbërum làmb sama kanam damay xeex ak yow de. Mbër mu mën a doon nag. Ndax boo tuddee mbërum làmb de xas mbërum làmb te bu ma bàyyi làmb nga ngay xas mbërum làmb man ngay xas. Kon du ma ko nangu. Boo tuddee Franc ci ruq ne Franc nangam nangam man la waxoo dëgg. Te Franc bu dee bëri kii laa àndal.
Waaw.
Lii mooy làmb ji.
Waaw.
Jërëjëf. Fi Franc toll ci làmb, lu mu war a moytu ci fan si club, fu fan si club bi war a yem?
Fan si club ba ci biir nekk ànduma ci. Non ànduma ci.
Waaw.
Dama ne mbër bi ci ëpp mbër bi ëpp doole xam nga mooy mbër ban? Mbër bi ëpp doole mooy mbër bi nangu ak kii bu bàyyi woon làmb tey lay ëpp doole. Waaw xamul tax. Daf moom dafa yor Dafa yor feebaru saal musculation ak dem géej. Waaw, feebar maladie boobu la yor ci deret ji. Moom dafa ragal maigre wala mu ragal jeex. Moom la, waaw, moom saa la gëm, moom mi ngi nii. Bu bàyyee lamb it noonu lay mel. Fii ma ñëw nii tey, barke Alaaji Malick Si, daru ma fi woon ñëwaa ndax bokkuma ci invitation bi. Waaye li tax ma ñëw mooy damaa xam ne bëri na fekkuma fi. Ma yor feebar maladie bu garaaw Bergamo. Gars yi ma nekkoon dañ ma ni père lu la dal, may leen non. Lamb ji jeex na ba may ñibbi sama kër bi may agsi bi kër gi, kër gi ma dëkk nii lañ ma doon wax, ku nekk ni ma doon xool, mais kenn ñi ma mu ŋàng. Dégg nga fi wax baax, mais comme lamb ja fekk ma te signature fekk na ma fi, ma ne foog ma dem jëmmal ko. Fi mu toog ma toog fa waxtaan ak mu defar ko. Léegi laa jóge kër ay vers de 2 heures, mi ngi nii yow bokkaaj jóge fi jël taxi ñibbi. Yërmande boobu laa yor, damaa xam defet ni mu méttee. Ku xam defet ni mu méttee, ñam làmb xam defet ni mu méttee, doo xas mbër. Làmb dafa metti, y a 50 000 personnes yu lay supporté. Ñaata mbër, ñaata doomu aadama ñu am na ñu lay supporté ñoo xam xamoo leen.
Te jeex.
Kon nag kenn du xas mbër.
Déedéet.
Kii xas mbër laaj ko moom fan la yow defoo sport, mosuloo ngemb, lu dëggay supporté rek loo xasee mbër mi. Te li ngeen wax ni problème de famille bokkul ci làmb. Yow sa papa ak sa yaay seen carrière, kii papaam ak yaayam seen carrière, seen yoon newu ci, bokkuñu ca làmb ja, ngemb wuñu. Kon kuy wax ci mbërum làmb, waxal ci Franc, waxal ci Eumeu Sène, yamal ci ñoom, waxal ñaata victoire la ñu am, ñaata défaite la ñu am, ndax mësul ñu dóor ñu daw, ndax mësul ñu damm seen bëñ ñu daw, ndax diw daan na leen jël, yooyu mooy wax ji. Mais papay Franc, yaay Franc, loolu du respect.
Dëgg la.
Dañu ni Franc dafa tàng, man ne dañu ni Franc dafa tàng, man leen tàngul, day jaay combat. Day jaay combat. Bu combat ba jeexee, gis nga la mu def ba combat ba jeex, dafa téye Eumeu Sène ni ko sama grand frère ga, sama mag nga, lamb moo ñu boole, mais sama grand frère ga. Mais loolu dara gënu ko rafet ci àdduna. Benn nit nag bu topp ci ginnaaw Franc taxaw di xas Eumeu Sène du respect. Dégg fi waxee ba muy Eumeu Sène muy moom laaj nag ni bu ko defoon bu ñu génne man ko lam ñu njuum nga ku correct la.
Dëgg la.
Te du ànd ak nit ci muunin, day ànd ak nit sur le sang, day ànd ak yow ba pare toog sa foo toog boo loo fàtte mu fàttali ko, loolu mooy ànd. Robert Diouf, grand champion à Joal, dañ ko ne lan mooy mbër, mu ne encadrement. Ñu ne ko lan mbër lan la war a moytu ci encadrement, mu ne na fexe ba bu ñu jot ak ñoom, ndax secret bu xam secret yi nekk ci yow yëpp encadrement ba ko yor. Koo ci bàyyi mu dem fuite feeñ na fa la ñuy jaaree. Kon li ma leen di xamal rek mooy respecté seen encadrement. Yow yàlla na yàlla defal jàmm, yokk say victoire, defal sa làmb mu neex, nga tabax ay immeuble, dawal ay 4x4 yu rafet, ndax am nañu ko bëgg naa. Booy Franc barki Demba Ndiaye, ama seen barki Demba Ndiaye, jànguñu école, defuñu dara, di dawal ay oto yëpp mat kara, di dawal oto yu jar 80 millions, c'est pas normal.
Digganteem ak Tapha Tine loo ci wax?
Yoon la.
Combat la.
Moom ku mu xool ak ñi mu àndal ba ñu doy ko, mu ne kii jë jox leen ma ko, nañ ko ko jox. Amul ku mu mënta bëri ci làmb ku daan Eumeu Sène.
Mais ñuy wax Tapha daa diis ci moom nag.
Kii ku diis ci moom booy ba mu tekk ngeen moom sànni ko.
Père, fi mu toll ci làmb, kan la lay fàttali ci mag ñi?
Kii Robert Diouf.
Ci lan?
Ci état ak boo bëgg kan moo boo bëgg a gis Robert, dama leen tegtal fi mu ne. Boo duggatee fii ci arène bi, fi patron yi jaar.
Waaw, gis mu ngi fa, gis naa ko.
Dem fa ba gis Robert, moom dong lañ fa def muy photo bu mag.
Waaw.
Mu takk ay sor. Dama nga xool ko, nga photo ko. Ko archive la. Robert moo jiitu Mbaye Gueye ci làmb, moomoon Ndakaaru, lépp gépp ànd ak moom. Waaw, mu daan maam góor gi Njaay, Mbaye Gueye doog a jógee armée, daan Fara Aaw, daan Sita fa Coor, daan Laurent Daba, daan Michel, tënk ko. Mbaye Gueye ñu ne kii dafa réew, booba Robert famosi la ci diggu Sénégal. Ñu ne ko, ñu ne kii dafa réew. Robert sànni ko loxo di ko wan gannaaw, Mbaye Gueye téye ci sama dor ba fii laaweeku, ñu xeex fa séeréer si dajeg waa Fass, ñu xeex fa xeex bu métti. Bassirou Diagne, grand serigne de Dakar, moo tëgg combat ba, mooy 1 million yi ko doon déggee. Bi ñu ko tëggee, ñëpp di yuuxu noonu 1 million, 1 million, ku dëkk di ko yuuxu 1 million. Tey ñu ne la 100 millions am na. Ñu tëgg làmb ja fii ci stade Iba Mar, Mbaye Gueye dóor ko bu daanu. Keroog bi ñu taxawee ñoom ñaar, dañoo mel ni ñaari gay day jàkkaarloo. Xam nga toi, kenn ku ci nekk li nga takk ci gàllaaj sa loxo ak say tànk, benn bu ci nekk mat na 1 kilo. Yoratuñu kanamu nit.
Xanaa doo ñëw jeudi les spécialistes.
Ndeere père daa bëgg nga noppi.
Fi nga nekk baax na, fi nga nekk baax na, père.
Xaaral ma ñëw rek.
Waaw.
Waaw, xam nga léegi loolu moo baaxoon ci man, ndax li ma bëgg a wax mënu ma ko wax.
Ñëwal, ñëwal.
Li ma wax dama koy wax pour ñu dégg ko.
Mbaye Gueye Robert.
Kanamu gaynde la ñu yor keroog. Ndax li ñu leen raax ak li ñu leen diw ak li ñu yor ci gàllaaj ak état yi ñu yor. Bi arbitre ne far corps à corps lañ def, ku nekk sànni sa borom coupé, Robert avancé, Mbaye Gueye avancé, kenn nangu reculer. Ñu sànnante ay coupé, Mbaye Gueye dur ko arrêt gauche mu toog. Te boobu Robert kenn mosu ko daan, ñu gaañu ci làmb ji bëri na. Barke yonent bi, boobu Robert moom Ndakaaru. Yaxya Jóob bii Yékini ki ñu ko tuddee mooy góor gi Yaxya Jóob bi nekkoon Dakar, moo doon chef Lébu yi, dëkk Gueule Tapée. Moo tax Yékini bi mu ñëwee, Kati Jóob ñu jox ko Kati Jóob, mu yóbbu ko Gueule Tapée fa góor gi Yaxya Jóob dëkk. Ca biir kër ga fa la nekkoon. Am xaalis moo ko tax ñu génn ko ci kër gi, ni ko xajatoo ci kër gi, moom Yékini mii. Dégg nga fi wax a baax. Loolu moo tax ñu indi Yaxya Jóob foofu, dëkkal ko ci biir lébu yi, lébu yi dar ko. Yékini làmbam yëpp ba mu jeex lébu yi la, lébu Ndakaar yi ñoo ko dar ba mu jeex. Benn ñu tëggaat combat Mbaye Gueye, parce que combat Mbaye Gueye ak Robert dafa mel ni jaraaf siya, kenn du ci doyal, dër la woon. Ñu tëggaat combat Mbaye Gueye ak Robert, yóbbu leen Assane Diouf. Arbitre suuf la, ñu xeex ñoom ñaar, Mbaye Gueye daw di ko jël ba Robert dëbb ko ci añ ko lalli ko taf ko.
Robert a ngoog.
Ki ci écran bi kan la, père?
Kii kan la?
Est-ce que du Robert?
Ki ma xool.
Moom la.
Waaw, Robert ak yi nii.
Robert Ndiaye ngoog, waaw.
Robert ak yi nii, état bi mu yor kenn dootu ko yor ci Du dem ngénte ba lekk fa.
Mu nga Joal. Ah, moom Robert.
Su demee dibiteri nit ñi toog, bu ko lekkee ba pare yax yi da koy dajal def ci biir poosam.
Yeggalee combat bi, yaa ngi woon ci dëpp.
Billahi. Robert dëbb ko jël añ ko lalli ko daw tafu ca wet ga, jiital ko, Mbaye Gueye daw romb ko, mu ban loxo ba ci digg ginnaaw ga buruwet ko. Ñu buruwet ko wër làmb ji, Mbaye Gueye defe na Robert toog ci digg ginnaaw gi.
Mooy revanche ba.
Robert boo ko mosaan daan dana toog 9 mois dootul ñëw làmb, dootu ko gis. Dafa raciste woon ci làmb. Genre Manga 2 la woon.
Nga ne Franc la lay fàttali.
Waaw, moom ñoo tolloo taay, ñoo tolloo ñuulaay, ñoo tolloo lépp, mais Robert bokkuñu. Franc day reetaan, Robert daaw ree.
Franc li muy rey bariwul de, père.
Waaw.
Franc li muy rey bariwul.
Waaw, gis naa ko contre Eumeu Sène bi préparation combat bi, gis naa ko mu tax kii bax ci biir làmb ji. Seen dernier jàkkaarloo mu bax. Ma ne boy bi vraiment ni muy baxee ëpp na.
Nu mu tolloon ne siège bi nag.
Ah.
Bi mu nee nii siège bi.
Bu këdd fi sees ba may ne sees la këdd, mais këdd du Eumeu Sène de.
Waaw.
Nañu xaar ba làmb ji jeex quoi.
Mais père, bi lamb ji jeexee dañ ne la Franc ma nga teg seizième biir Pikine, nga ne ma dafa teg fauteuil.
Na fa teg fauteuil canapé.
Lu tax nga wax loolu? Lu tax nga wax loolu?
Ah.
Lu tax mu war faa teg canapé?
Ah, dafa dañoo jeexagum.
Waaw, jeexagoo leen moom.
Jeexaguñu de.
Ku fa des?
Booy ñaa nga xaar.
Du ma tudd ku fa des. Mais dama ni le canapé bu mag na ko teg ca buntu pàkku làmbaay jàkkaarloo mbedd mi.
Sa doom a ngi xaar.
Waaw.
Non père, sa doom a ngi xaar booy ñaa.
Sama doom li mu war a def mooy règlement de compte lamb, waaye nag ku ko joxoon combat ci 4 mois yi da koy jël de.
Ah.
Bàyyi leen jaaxaan, lamb dem 9 mois ñu fay la 80 millions wala 100 millions, yóbbu lamb ji 9 mois.
Lépp
Bés bu yàlla sàkk di lamb ji, loolu daa mun a ne. Lamb boo nekkee mbër yi yor état, ngeen baal ma, mbër mi war naa mën a bëri ci def formation wu maanaam ay 3 mois sax à lui lu moo gën a gàtt.
4 mois maximum.
Mais 6 mois, 7 mois, 9 mois, sëñ bi.
C'est trop.
Mais xaalis boobu day dem, mbër mi dootul dese dara. Soo gisee ñu naan woo naa diw na ma jàppale, woo naa diw na ma jàppale, parce que attanu ko.
Mais parfois ay circonstances moo koy waral aussi.
Lu ci mën a xew rek, dama ne la 9 mois de préparation dafa bëri. Yaa ngi dégg? Ibou Ndafa man gàmmu Tiwaawan fekk nañu fii te booba pré état la yor, ñu ne ma ñu woolu ma, ma ñëw, ma ne lu xew, ñu ne ma sa combat ak Ibou Ndafa moo taxaw. Waaw.
Loolu gaaw na di.
Alxames.
Waaw.
Laa jot avance bi, paala dëgg la. Alxames laa jot avance bi.
Waaw.
Ba sëddi àjjuma.
Waaw.
Samedi, dimanche ma dem bëri ji Ibou Ndafa stade Iba Mar.
Ku daan?
Maa daan. Ñetti yoon la ñu bëri, trois fois la ñu bëri Ibou Ndafa fii ci stade Iba Mar. Ñetti yoon.
Ñetti yoon.
Ñu bëri ma daan ko. Ñu revanche mu daan ma. Ñu revanche ma daan ko.